Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 25 ci weeru gàmmu ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 12 ci weeru novembre ci atum 2020. 25 bokkul ci limi fatt yi, bis bu rafet la, mënees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. Bu dee bisum alxames bi, liñ ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla nag ma jéggal, ndax amul kenn kuy jéggale ay bàkkaar ku dul yow. Allahumma axfir lii fa innahu la yaxfiru dunuba illa ant. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aji tuub ji ci bàkkaar mi ngi mel ne ku musta def bàkkaar. Xadis bi Ibnu Maaja moo ko nettali. Waxtu julli: suba danañ ko julli 5 waxtu ci guddi wu tegal 49 simili, tisbaar 1 waxtu ci bëccëg wu tegal 17 simili, tàkkusaan 4 waxtu ci bëccëg wu tegal 17 simili, timis 6 waxtu ci ngoon wu tegal 38 simili, gee 7 waxtu ci guddi wu tegal 49 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu ci suba wu tegal 4 simili, di so 6 waxtu ci ngoon wu tegal 34 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.